Moo jot léegi mais seetaan ndaje wahabiste yi kin naan Ahmad Sougou doon jël kàddu di wax. Man mii di wax nag nëbbutuma laqtuma, Abdou Baaxe Lo laa tudd, Serigne Assane Lo mooy sama baay, Serigne Assane Lo Sëñ Modou Lo Issa ko jur. Musuma wax ci lii, mais lii dinaa ci wax ndax dama cay dégg mu ne sama baay kaamil bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Modou Lo Issa jële woon Sëñ Tuubaa, mu doon ne ko Sëñ Modou Lo Issa, sama baay da koo jox docteur Ahmed Lo di ko gërëme. Billaahi wal qur'aani asim, loolu amut. Te sama ñoo bokkal baay ñëpp jël naa defi ñu lancé leen ba xam loolu fan la mas a am. Du dëgg. Sama baay mus koo jox ab kaamil. Wallaahi wal qur'aani asim, sama baay mus si jël kaamil bu Sëñ Tuubaa bind ci loxoom jox ko docteur Ahmed Lo ne ko dama la koy gërëme. Amut, amut, mësta am. Sama baay mësta am kaamil sax bu Sëñ Tuubaa bind. Ay xasida la jële woon Sëñ Tuubaa. Bi mu faatu ab taawam Sëñ Xaadim loola wax na ko bis boo faatoon nan ma ko jiital sama bàmmeel kar ba mu faatoo Sëñ Xaadim def na ko. Bi ci des mooy dane Sëñ Modou Lo Issa gaal yooyu ko Sëñ Tuubaa doon yenuloo mu jële ko Jolof doon ko indi Njaaréem. Bi mu koy yenneeku deru bopp bi da caa topp. Gaal ga sax du woon Jolof Njaaréem, gànnaar la woon. Gaal gi gànnaar la ko jële woon di ko yut si Maam Ceerno Daaru Marnaan. Noonu la demee. Bi ni mu ko yenu woon diisaay bi nag, maanaam tàngaayu weñ gi daal di lelli bopp bi def ko benn xolli ko xolli ko. Bi ci des it da caa wax ne keroog Maam Ceerno da caa kontaan ba jël ab sées boo xam ne si Cheikh Sidiya moo ko joxoon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jox ko Maam Ceerno, Maam Ceerno Sëñ Tuubaa daaw toog ci sées, waaye sées bu mos na caa toog jox ko Maam Ceerno, Maam Ceerno gërëme ko, Maam Ceerno jox gërëme ko Sëñ Modou Lo Issa, Sëñ Modou Lo Issa jox ko sama baay, sama baay doon ko liggéeyloo ab néeg ca kër gu mag. Ba mu koy liggéeyloo néeg ba mu lii ko ba mu àggee mu gërëm ko jox ko sées ba. Loolu du dëgg, deewut noonu. Sées bi Sëñ Masamba la ko Sëñ Tuubaa joxoon, Sëñ Masamba mayoon ko Sëñ Modou Lo Issa. Sëñ Modou Lo Issa bi mu nelawee bi ñu doon bagage sama baay doon ko. Benn bis lañ toog fii dër mi nam ci kër gi di naan attaaya, docteur Ahmed Lo dawal oto moom agsi nu yonte bagage dugg ci biir ne ko man kat dama yurut benn bagage boo xam ne si bu jóge woon ci sama waajur moo ko mën a fàttalikoo, ma bëggoon sées boobee daal soo ma ko mënoon a jox daal nga jox ma ko. Sëñ Asan ne ko léegi daal di woo sama mag ñu wax maam daa mu ñëw mu ubbiloo ko magasin bi jox ko sées bi mu dem. Nii la demee, amut leneen, amut beneen xissa bu la ci wax boo xam ne si maanaam bu demee noonu amut, du dëgg, dara du ci dëgg. Maanaam yu mel ni boo dee bay wax mag kenn du ko dooral, amut. Dégg naa ko yéen mën a waa ji ne ci kër Sëñ Asan loolu la jàngi alxuraan ba bindee kaamil ci kër gi jox ko sëñ Abdou, loolu du dëgg, binduwut kaamil fii. Waaw, loolu maa ko wax fii moom, xawma fu mu bindee kaamil mais du ci kër gi. Sama baay ko jàng alxuraan waaye bindu ko fii kaamil moom, loolu amut. Ak yeneen nag yu mën a wax yoo xam ne si waxuñu ko.